Jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan ak ñiy déglu arminaatu tey bi. Kon daf ñuy yóbbu rek, xam ngeen ne tey la màggalu Ceyeen, Ceyeen Jolof. Ah, Ceyeen googu nag kon ci la ñuy daal di ñëw rek, ndax ne jamono bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi jàmmaarloo ak tubaab bi, tubaab bi di ko loolu nag moom mooy saayir si, baatin bi sax leneen la, waaye saayir si moom mooy mi ngi jàmmaarloo ak tubaab bi ba tubaab bi di ko topp, sonal ko lool ci ne dafa bëgg a jihaat wala dafay jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñooy tubaab bi ngir def jihaat. Ci la sëriñ bi ñu jëlee ko fii, mu jóge fii daal di dem fi nga xam ne moom mooy Ceyeen Jolof, daal di fay sanc. Sanc gam fa sancoon nag, li mu fa jublu woon rek aussi bokk na ci mooy sori nit ñi ak li ne ci loxoy nit ñi ngir gën a mën a concentré wu ngir mën a jaamu Yàlla. Ceyeen kon nee nañu ab àll la woon boo xam ne mi ngi nekk ci commune bu Bulal, ci département bu Linguère, di ab àll boo xam ne bu yaatu la woon, kenn dëkku fa woon, waaye dafa feesoon dell ak ay garab yu lëndëm, bari woon it ay rabi àll ci jamono jooju. Ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab bi waxoon bi fi sëriñ bi demee, ñu daan ne, ñu ne ko kon léegi mayetuñ la ludul juróom-benni nit, bis bu set juróom-benni nit ñoo am droit di la gis. Ndax booba xam ngeen sëriñ bi fu mu masaan nekk rek nit ñi dañ ko fay fekk, xëlëf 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 xëlëf, ñi siyaare, ñii di indi addiya, ñii di taara yi, ñii di jàng alxuraan, lu mel noonu dafa naqari tubaab bi, neexul tubaab bi. Bi ñu ko yóbboo fële nag, ñu ne ko kon léegi dañ lay defal, nit ñi mën nañ la faa fekk naam, ndax xam nañ ne foo nekk nit ñi fekk la fa, waaye nag nañ lay fay fekke moom dañ koy tegal ay conditions, mooy juróom-benni nit par bis. Loolu waral kon mag ñi daan jóge fii di dox ba ci yéen ngir seeti ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Wax nañu ne tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy administration coloniale bi, loolu waxu ko woon ba pare rek daal di ciy maandu, déedéet, dafa teg mboolem loo xam ne si ay moyen la, moo xam ay nit la yu muy teg wala ay jëfandikukaay yu ñu mën a teg yoo xam ne day tax loolu nit ñi mën a sàmmonte ak moom, nit ñi mën koo bàyyi xel. Ñu wax ne lii nag bi ñu ko tubaab bi defee teewul échec rek la ci jëlewaat, échec rek la ci jëlewaat, ndax ay junni junni nit dañu doon jóge ci biir réew mi fu nekk di dem fi nga xam ne moom mooy Ceyeen. Bu ñu daan dem sax ñu ci bëree bëri du ñu war dara, dañuy dox. Ñenn ñi dañuy mujj sax di soppi itinéraire, maanaam yoon wi ñu baaxoo jaar dañ koy changer, daal di jaare weneen yoon wiiri ngir mën a fële ji Ceyeen. Ñu wax ne kon foofu fa la sëriñ bi nekk nag, toog na fa diggante 1907, lii bi mu jógee ci géej gi 1907 ba 1912, ba jógee sax Mauritanie 1907 ba 1912. 1912 xam ngeen ci la daal di ñëw nag fi Njaaréem. Ceyeen bu ñu ko waxee it am na soxna su tedd wala ay soxna yu tedd yoo xam ne mu ne su leen a ñàkk bañ a tudd. Soxna Faati Isa Diop bi nga xam ne moo doonoon way juru maam Thierno Birahim Mbacké, di kenn ci njabootuk sëñ Mor Anta Sali. Moom soxna Faati Isa ku gëmoon sëriñ bi la, bëggoon ko lool it, jege woon ko lool it. Wax nañu ne bokk ci ñi nga xam ne it ñu bari seeral nañu ko lu mel noonu, ba ci tubaab bi sax seeral na ko soxna Faati Isa ni mu meloon ci sëriñ bi. Ñu wax ne kon tubaab bi mas na bind sax benn correspondance yónnee ko maam Thierno pour wax ko ne ko ku baax ki de wàcc na liggéey, wàcc na liggéey. Ci jamono jooju sëriñ bi mi ngi woon ci tukki bi, ngir nag daal di dalal xel yi, ngir dalal xel yi maam Faati Issa Dieye mi, soxna Faati Issa Diop, moom moo daal di wax rek soxna sëñ maam Thierno ne ko tubaab bi de lii mu lay wax amut, ndax sëriñ bi ba muy dem dafa waxoon ne su ma faatoo man mii moo may dugal ci bàmmeel, te xam naa ne lu mu wax dana ko def, te faatooguma maa ngi fi, kon wér na ma ne danaa njibbisiwaat, danaa faatu, sëriñ bi dina ma dugal ci bàmmeel, loolu moom da nga ko fekke. Noonu la ko sëriñ bi it defale soxna soosu muy dugal ko ci biir bàmmeel. Kon loolu bokk na ci yenn seere yi nga xam ne rek des na ko seereel soxna Faati Isa Diop moom nga xam ne moom mooy waajuru maam Thierno Birahim. Bi mu wàccee liggéey noonu la ko sëriñ bi defal, mooy dugal ko ci bàmmeel ba pare ñaanal ko. 1912 nag ci la sëriñ bi soog a jóge foofu di Ceyeen Jolof, daal di ñëw fi nga xam ne moom mooy Njaareem, ginnaaw bi nga xam ne ni jaar na sax Ndaam ci Daaru Alimul Xabiir, ginnaaw bi mu soog a jàll fi nga xam ne moom mooy Ceyeen. Ñu wax ne tamit kon Ceyeen jamono ji ñu ngi koy màggalal, ndax Cheikh Abdou Lahad Mbacké sax ndax demoon na ba nekk àll boo xam ne daanaka Gentoon na dëkk boo xam ne gentoon na. Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo joxoon ndigal Sëriñ Mbacke Madina, Sëriñ Mbacke Madina, ngir mu saytuwaat dëkk ba, yeesal ko, goraat ko, defaraat ko ba mu jekk, ñu installé fa ay kër sëñ bi fa mu nekkoon, ñu daal di koy délimité waat, daal di koy defar ba fi mu ne nii. Boo demee da ngay fekk ne dëkk la boo xam ne si vraiment yooyu yëpp ma nga fa, ñu di ko màggal ak di fa siyaare ji. Mu mel ne ñetti famille it daje nañu fa, ndax njabootuk sëñ Issa Diène daje nañu fa, si maam Cheikh Issa Diène, njabootuk Cheikhul Cheikh maam Thierno Birahim, ndax su waajuru maam Thierno Birahim ma tudd, ak njabootuk sëñ Mbàkke Madina mi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko joxoon ndigal ngir mu dem fa. Dama ngoog yooyu yëpp kon daje na fa.